Mbokk internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax saa su ne ni ñu koy defee rek. Tey ñi ngi ànd ak ki nga xam ni gën nañ koo xam ci Serigne Mamour Sylla, doon ab ñaankat. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Mamour, nuyu nañ la.
Alhamdulilahi rabbil alamin, fala udwana illa ala zalimin, wala aqibatu lil muttaqin. Ñoo ngi leen di fay, di am mbégte ci yéen ak képp koo xam ne mi ngi teewlu, di ñaan suñu borom defal jàmm ñëpp.
Macha Allah, am mbégte ak contentement bu mag. Mais pour ñu dugg ci biir waxtaan bi, sëñ Mamour, bu ñu bëggoon xam carrément lan mooy listixaar, parce que gis nañ ne defe naa ne ñu bëri ku jug génn ne mën naa listixaar, damay listixaar, damay listixaar. Ñu bëggoon xam lan mooy listixaar dëgganta.
Listixaar de moom ak seet dañoo xaw a nit ñi di ko jaxase lu bari, bañ nañ ko ba sax bu ñuy wax li ñuy wax rek mooy seetal ma. Mu nekk nag loo xam ne dafa wuute, ndax listixaar dafa am listixaaru sunna boo xam ne yonent bi sax da ko daa def bu daa tukki, nga xam ne day doon ñaari rakka ànd ak julli ak ñaan. Mu nekk loo xam ne sunna la, ku nekk mën na koo defal boppam, ku nekk itam mën naa sàkku ci nit mu defal ko ko. Amaa bu dee seet nag, ki koy def day sukkandikoo ci loo xam ne dëgganut, moo xam daa yor ay pitaaw wala muy yor suuf wala mu yor loo xam ne benn hadiis wala benn ay alxuraan bu koy dëggal amut. Alxuraan nag dafa am lu mu wax loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci wute gi nga xam ne moom la suñ borom def ci nit ñi, nga xam ne ku nekk daa am may boppam gu ko suñ borom jox. Muy wax ne wa alaamatin wa bi najmi hum yaxtaduun. Dafa am ñoo xam ne ci biddiw yi ak ci monde bi, ci yenn planètes yi mel ne weer week yu ci aju, ci la ñuy gindeekoo di xam loolu. Alxuraan moo ko wax: wa alaamatin wa bi najmi hum yaxtaduun. Subaa kooka dañuy sart ci moom bala ngaa dem ci moom di sàkku ci moom dara lu jëm ci wàllu ñaan, moo xam listixaar la wala lu mu mën di doon, mu am yu aju ci moom yoo xam ne danga koy fekk ci moom. Muy li muy wax na tegu ci diine, bu mu génn alxuraan ak sunna ba noppi, na nekk nit koo xam ne xam nañ ko ci ak mbaax ak ragal yàlla. Ndax dañoo wax ne xam-xam bu amee ba noppi sax, ba nekk ci nit ki ba noppi, nga xam ne da koo jàng ba xam ko, dafa am motooram bu koy taal moom xam-xam. Te moteur booba noonee nit ki mucc ci mbooleem luy suñu borom di aaya moo koy joxe. Benn borom xam dafa wax ne wala ilmu nuurun wa nuurullaahi laa yu'taa li aasi. Xam-xam leer la, sa leerug yàlla deesu ko jox mooykat. Kon day sàkk bu baax a baax nit ki nga xam ne moom moo amee xam-xam boobu, moom ci jëmmi boppam mu amaale ak njub ba noppi.
Macha Allah, loolu am na solo trop. Sëñ Mamour, ñuy faral di dégg des fois ñi nga xam ni dañuy ay joxetu xam-xam lañ, ay gëstukat yi nga xam ni dañuy génn di def ay ñaan, di ko fësal ci internet bi. Gars yi des fois ñu leen di critiquer naan waruñoo génn ak yooyu noonu. Loolu bëggoon nañ nga leeral ñu tuuti.
Waaw, xam nga ñaar yëpp laa bëgg a wax, mooy kii génn ak ki koy critiquer. Bu dee ki koy critiquer moom munta ñàkk. Yonent bi sax dañ ko doon critiquer, di ko critiquer ba alxuraan ñëw ne ko inna kafaynaakal mustaxshiin. Yàlla ne ko man sama jëmmi bopp doy naa la walis ngay lijjanti ñi lay ree. Kon critique gi munta ñàkk. Beneen bi mooy mu ñëw ci génn gi. Génn gi munta ñàkk. Lépp lu jëm ci lu baax dañ ko war a fésal. Bu ko defee nag, foo gis saako bu guro rek fekk fa sànkar. Boo demee ci ñuy politique, dañuy génn di wax seeni soxla, nga gis ci ñuy wax dëgg, gis ci ñuy wax lu amut. Bu lu baax amee ci mbirum diine, lu mu mën di doon, moo xam gàmm la wala màggal wala lu mu mën di doon, moo xam ñaan la, moo xam lu mu mën di doon, dañ koy publicité, ñëpp gis ko. Ndax dañoo war a woo nit ñi ci ñu ñëw wuyu si li leen amal njariñ. Wa amma ma yanfa'u nnaasa fa yamkudu fil ardi, la alxuraan wax, képp koo xam ne rek dangaa sax ci jariñ nit ñi yàgg fi. Kon loolu farata la. Su ko defee nag mu des yow mi nga xam ne yaa leen di xool naka nga mën a tànnee ki nga xam ne mooy wax dëgg ak ki wax aw fen. Ndax alxuraan ci jëm boppam, yàlla xam nga moo ñu gën a xam suñu bopp, xam na ne faaw wax yi di am ñoo xam ne dañuy wax dëgg, am ñoo xam ne duñ ko wax. Yàlla moo ko xam. Dafa wax ne allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Ñi nga xam ne dañuy diglu wax yi ba noppi xool la ca gën a rafet ñu topp ko, ndax xam na ne am na lu dul rafet, faaw mu am. Su ko defee nag, li may dénk ki nga xam ne moom mooy xool mooy lépp lu muy def na ci jiital ak ngëmam ak tawxiidam. Mooy na xool sart yi nga xam ne moo aju ci diineem, ndax mi ngi ci kiy wax, ndax mi ngi ci li muy wax ba pare.
Su ko defee, su loolu amee ba noppi, sikk amatut. Su loolu amul nag, dara baaxut.
Dëgg la.
Su ko defee loolu ni nga koy toppee rek yomb na. Saa yu wax ji mënee tegu ci Alxuraan, mu nga tegu ci sunna, te lenn lu koy sikk du am, li ñuy wax sa diine loolu la digle. Saa yu tegewut foofa, lu mu la mën a amal njariñ bu ko topp.
Macha Allah. Tey jii des fois ñu gis gars yi di génn. Tey jii yow miy génn di wax, ki lay seetaan, est-ce que bu bëggee xam carrément lu wér ngay wax, loolu nan la koy xamee?
Mooy li ma la wax léegi rek, nay tegu ci Alxuraan ak sunna. Gis nga, ñaan dafa nekk loo xam ne nii balaa am njariñ rek Yàlla nga koy mën a jaare. Ndax lépp loo mën di def te jaare woo ko suñ borom, njariñ dafa am. Suñ borom dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy ñaan lu dul suñ borom, bu ñu demee ba ëllëg yombal xëy am sax, ña nga xam ne nii ñoom lañ doon ñaan dañuy taxaw wax leen ne leen ñun mënaluñ leen njariñ. Alxuraan dafa wax ne inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqin. Ñi nga xam ne ñoom ngeen di woote du ñu Yàlla, ay jaam lañ képp ni yéen. Bu fekkee li ngeen di wax am na, woo leen ñu wuyu leen ma gis. Loolu la suñ borom wax. Kon wuyu ab woote Yàlla rek moo koy def. Moo tax dafa wax ne am may yujibul mudtarra ida daahu wa yaksifu sua wa yaj'alukum xulafaa al ardi a ilahun maa Allah. Kenn ki nga xam ne saa yoo loroo ba nekk ci lu kenn munta jariñ, moom kese moo la fa mën a fekk dimbali la, génne la ci loroo, jariñ la, du kenn ku dul Yàlla. Kon nit ki day soxla li muy def lu mën di doon na koy jaare ci suñ borom. Subaa rek njariñ day am te lor du am. Ndax te itam di moytu nag di bàyyi ba nekk ci jafe-jafe di doog a ñaan, lu mat a moytu la. Yàlla leen dong la soxla ci jaam bi mooy di ko nemmiku, xam ne moom moo fi nekk bu jàmm dee am, moo fi nekk bu ay dee am. Bañ a fexe ba génn ci ñi Alxuraan di wax naan wa iza an'amna ala al insani arada wa naa bi janibi wa iza masahu sarru fa zu du'ain arid. Nit ñi daal su ma leen xeewalee rek ñu wan ma ginnaaw, duñ ma lijjanteeti. Saa yu jafe-jafe amee ñu ñëw rek di ma sotti ñaan yu dul jeex. Fexe ba génn ci ñooñu, su boobaa bu ko defee rek loo sàkku rek suñu borom la caa fekk.
Macha Allah, am na solo trop. Ba tey dina fàttali que ni ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan Serigne Mamor Sylla, di ko am di doon koo xam ni macha Allah day def ay ñaan, doon koo xam ni day joxe lu wér. Mais wante tamit ñu ñëw ci benn question. Des fois gis nañ ñoo xam ni dañuy dem di wuti ay papier, am ñoo xam ni sax peut-être ñi ngi bitim réew bëgg a ñëw waaye amuñu papier. Ñooñu tey est-ce que buñ la contacté woon di nga leen mën a ñaanal ba ñu mën a am ay papier?
Xam nga ñaan tur wi dafa mat a bàyyi xel, xam ko mooy lan, mooy ñaan. Def naa sa moroomu jaam mi nga xam ne moo nekk nit comme yow sax, boo koy ñaan doo xam ba xam da lay may. Sakantuma Yàlla mi nga xam ne moom amoo koo koy booleel, moom mooy tege ci kaw ñëpp. Kon su waa kenn mënut a taxaw ne loolu day am bu ma ko defee, donte da nga ko doon def 100 000 yoon muy am, tawxiid ji dafay war a am, nga xam ne def nga li nga war a def, def nga ko ni nga ko war a defee, la ci des ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla nag li ko wuutaleeg nit ñi ci côté googu ba tax xel mu rafet di ci war a am boo ko sàkkoo te jaare ko fi nga ko war a jaare, mooy doomu aadama moom dafa am fitu bu la liggéeyloo nga defee ko na nga ko war a defee ba noppi mu bañ laa fay. Foo toll di gis nit di ko def. Yàlla nag moom boo defee li nga war a def na nga ko war a defee, moom dalay fay. Te loolu ay waxam la, dafa wax ne inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinin, maanaam soolu yoolu koy rafetal man duma ko sànq. Suba foofu rek les ci mën a yem, ak lu xam-xam bi bari bari ak nu mu mën di toll, fi nga ci mën a yem mooy boo defee li nga war a def ba noppi nga xam le ne Yàlla mii nga xam ne moo joxe woon ab dërëm ne ku def li mu war a def mu fay la, moom nga ko doon defal, kon dana fay. Leneen li ci des nag mooy naa da ngay dogu faaw day am ak yooyu. Loolu ku xamul ci Yàlla dara rek moom mooy dogu ci moom dara.
Waaw, foofu bëggoon naa faa ñëw parce que des fois dañ koy gis tamit lu bëree bëri ñoon ñoo xam ni dañuy génn ne la dañ lay defal ñaan te di nga ko gis par force, dañ koy gis yooyu, dañ ko fiy gis. Tey jii nii yooyu booy gis yooyu noonu lan la lay def, yow mi nga xam ni wax nga fi macha Allah lu wér?
Waaw, loolu li may def rek mooy li ma la wax léegi rek, ku xamul ci moom dara rek mooy dogu ci moom dara. Waaye Yàlla moom dafa am lu mu wax lu leer naññ: in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan. Amul kenn kenn ku nekk ci diggante asamaan si ak suuf si lu dul bu ñëwee fa kanam suñu borom ab jaam lay doon. Jaam buy jox ndigal ab sangam nag man musuma koo gis. Kon loolu moom Koo gis mu ko def rek xam-xam baa fa nekkut. Waaye boo xamoon ci moom dara ba Yàlla mas laa nangul dara mbaa nga mas a ñaan dara mu nangul la ko, def ko jaare ko ci kàttanam, doo mas a taxaw naan Yàlla ngay forcer. Loolu moom waxi dox la.
Ñu gis léegi jigéen ñi bëri nañ fi macha allah, ñoo xam ni chaque jour peut-être seen mbébét mooy am borom kër te mënuñ koo am. Des fois ñu naan leen ay rab leen jàpp, des fois lu ne. Mais est-ce que tey jii kooku bu ñëwoon si yow pour am borom kër, bëgg borom kër, est-ce que di nga ko ci defal ay ñaan ba mu mën cee àndu?
Waaw, bu ci Yàlla àndee. Beneen bi mooy ñu si bëri da leen di gàllankoor day aju ci sëriñ si. Bari waa na sëriñ booy dem ne ko listixaaral ma sama mbir nag diw, mu xoolal la ko ne la baaxut. Su ko defee nga bàyyi ko te fekk na sax yow kooku moom nga bëggoon. Gis nga ab docteur balaa mën a analyser nit daa war a xam bu ko analyser ba noppi nu mu koy faje. Bu fekkee ne loolu amut looy analyser? Bu fekkee ne yow boo xoolee nit ki gis ne lii mooy gàllankoor, mënoo saafara gàllankoor ba, yow waroo xool. Ndax nit ki mën naa am nit ku mu bëgganteel nga ñëw ne seeni rawxaan àndu te loola mënees na koo saafara. Yow mi koy wax bu fekkee mënoo koo saafara, wax ko moo la warut, ndax yaa ngi tàqale ñaar ñoo xam ne xamoo kañ lañ àndoon, xamoo lan moo nekkoon seen ay procès, bàkkaar bu rëy ngi ci ginnaaw. Su ko defee kon dafa baax nga xam boo waxee lii mooy problème bi, lii mooy solution bi. Su fekkee mënoo indi solution, waroo révéler problème. Loolu mooy li am. Beneen bi mooy ñuy moytu itam bu ñuy dugg ci mel noonu, ñu bàyyi ba nga xam ne daanaka mariage bi ñëw na ngay doog a dem naan da ngay xool lu ci nit ki. Bu fekkee da ngaa bëgg seenub ànd jëm kanam, da nga koy teel xool xam fu mu mën di jëm. Su ko defee nga xam li ci des lépp noo koy lijjantee. Waaye daal nañuy moytu daal di joxe ay maanaam ay ni ñu koy waxee ay information yoo xam ne solution du topp ci ginnaaw, parce que loolu rek lay dolli waaye du faj dara.
Macha allah, loolu am na solo trop. Des fois tamit dañuy gis ñoo xam ni ñaar ñoo xam ni sëy nañ, seen sëy yàgg lool, ñu xëy kenn ki bëgg moroom seytaane dugg ci bañ tàkkalikoo. Est-ce que kooku tamit bu ñëwee mën nga jubalu ñaar ñi nga xam ne dañoo féewaloo?
Toujours li ma lay wax rek, man damay bañ, damay moytu baatu man nga. Lu ma tax moytu la, li ngay def mooy ndax loolu am nga ci solution wala am nga ci loo ci mën a def. Mais man moom Yàlla moo koy def, Yàlla mooy man saafara. Ñun li ñuy def rek mooy boo ñëwee wax ñu sa soxla, li tax ngay ñëw ci ñaankat bi mooy que dangaa gëm ne kii moo la gën a xam Yàlla, moo la gën a xam niñ ko war a ñaanee. Waaye gënoo ñëwoo ci pour ne dangaa gëm ne moo la gën a maanaam moo la gën a mën a wax Yàlla ne ko defal nangam mu di ko def. Déedéet, dalaa gën a xam li Yàlla bëgg, gën laa xam naka la ñuy neexalee Yàlla. Yàlla du ku ñuy forcer, ku ñuy neexal la. Moo tax dafa jàngale ne niñ koy ñaanee, fad'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu laa yuhibbul mu'tadin. Bu ngeen ñaan suñu borom da ngeen di toroxlu ànd ak ragal, Yàlla bëggut ku koy jalgati. Su ko defee nag moo tax ñun suñu ñaan ak lu mu mën di doon, lépp loo gis ci àdduna dafa soxla ñaar. Masalan tey yow bi ngay ñëw fii dangaa jël oto ñëw, oto boobu mooy li nga dépassé pour ñëw fii. Lépp ci àdduna loolu la soxla. Boo ñëwee ci ñun di sàkku ci ñun dara, ñun niñ mas a wax kenn jël jox ñu nangam. Liggéey bi ñu lay defal nag lépp loo xam ne moom la soxla yow yaa koy fay, ndax yow yaay deflu. Yaa ngi dégg? Su ko defee nag saa borom mi nga xam ne moom moo yor mbir yi di sottal, bu sottalee ba noppi yow li nga mënta def mooy lekk li nga xam ne man maa ko moom muy sama wërsëg. Su fekkee yow dem nga sa yoon te joxoo ñu dara, loolu mooy tegtale li nekkoon sa poos ñun moomuñu ko. Li nekkoon sa poos buñ ko moomee sax fuqale agul ci di ko lekk. Ñun loolu lañ gëm, ci loolu la ñuy nekk. Duñu wax kenn nangam mooy sotti suba, duñu wax kenn itam nangam moom nga ñuy jox. Waaye li ma la wax rek, liggéey boo gis pour nga def dara da ngay am dara. Ala kulli haal.
Macha allah, dëgg la, mi ngi noonu. Sama question bu mujj, gis nañ li nga xam ne tey ci actualité la ci biir dëkk bi, muy wàllum coowal suuf yi nga xam ni ba ci hôpital yeeg yi nga xam ni tey jii nii ñi ngi jaay suuf si. Tey boo ñu doon wax ci loolu noonu ci sa xalaat, lan nga ñu ci?
Li ma ci wax mooy buñ la dénkee, dénk kuñ ko mën di def, waxuma ak kenn, képp kuñ dénk, ba ci yow mi yor sa njaboot sax dañ laa dénk, Yàlla laa dénk njaboot gi. Li nga war a njëkk a def mooy am yërmande. Bu yërmande nekkut ci yow rek jiite waru la. Beneen bi mooy ngay diisoo. Alxuraan dafa wax yonent bi ne ko wasaawirhum fil amri, del diisoo ak ñoom ci mbir yi. Yonent bi laa wax de, ki nga xam ne moom la Yàlla gën a fonk ci lim bind.
Day wax dara, Seydina Omar ñëw ne ko nu ci li ñu wax, Yàlla ñëw ànd ak Seydina Omar bàyyi yonent bi. Saa yu affaire bi génnee waxi Yàlla ak kuy mën di wax, dafa war a diisoo. Dafa am benn bindkat dafa wax ne diisoo rafet na, ku diisoowul mbiram du rafet. Kon loolu dafa am solo, nit dafa war a diisoo. Nekkul ne da ngaa jiite rek moo tax da nga jël décision yépp di ko jël ci lu dul ñi ngi ko seqal di ci am seeni xalaat. Beneen bi may tëjee mooy lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel mooy kullu nafsin bi ma kasabat rahina. Bu demee ba ko suñ ba kanamu suñ borom, lépp loo fa mas a def mbaa lépp loo mas a wax rek dinañ ko attewaat. Te su boobaa sa làmmiñ wi nga yor di ko waxee, nga xam ne da ngaa am ability ci jaarale ko ni nga bëgg, du wax. Cër bu nekk mooy wax lam doon def. Al yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ma kaanu ya'malun. Bis ba nga xam ne dañuy fermer làmmiñ yi, loxo yi ak tànk yi ak cër yi di wax lañ doon def. Boo jël ci décision ci lu mën di doon loo xam ne ak mbooloo ko bokk, war nga caa bàyyi xel. Loolu daal laa ci amoon ci lu may dénkaane.
Am nañ mbégte ak contentement bu mag ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan Serigne Mame Mor, doon ki nga xam ni ab ñaankat la, doon ki nga xam ni tey tamit defe naa ni boo déggee kàddu yi doon na kàddu yu wér. Ko képp koo xam ni bëgg nga ko jot, numéro bi mi ngi noonu sax ci barre d'écran bi, numéro di 77 349 72 31, di nga ko gis noonu ci barre d'écran bi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di wax nit ñi ne leen jàmm moom li koy maye rek mooy dellu ci Yàlla. Loo mën di am ci àdduna, lu mën di bari bari, moo xam alal la, moo xam ay soxna la, moo xam ay doom la, sa xol bii bu ci Yàlla nekkut doo am jàmm. Alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma innul qulub. Ñi nga xam ne seen xol day dal mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy tudd Yàlla, ndax ci tudd Yàlla rek la xol mën a dalee. Wa man yaarud an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Képp ku dëddu Yàlla dootoo ko tudd, suñu borom wutal la saytaane bu mu la booleel muy saw àndandoo nga di ko jaamu Yàlla. Ñu ci Yàlla musal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.